Nekkoon léegi. Bëgg naa xam lan mooy waral exactement góor yi di jeng. Sànq feem yi laal nañ ko rek. Mais est-ce que amul yeneen yoo xam ne moom mooy gënal góor ci soxnaam, nga xam ne bu demee ci kee xool ko jéppi ko, bu demee ci kii xool ko mu naw ko, loolu bëgg ko? Parce que mën nga bëgg nit ba pare, avec le temps ça s'éteint. Parce que day am, parce que ci comportement am la, ci comportement am vis-à-vis de tes enfants yi nga xam ne peut-être am na ko ak keneen. Parce que ci xale jigéen dañuy wujjee bay wujjee ak doom yi, c'est-à-dire da ngay gis koo xam ne juruñu ko, seen wujju moo ko jur, dañuy métital bay métital xale yi, te loolu papa yi dañ ciy teg bët.
Waaw, parce que ñoo xam ne ñii danay takk jabar pour toroxal seen aawo. Ay danaa ko yar, danaa ko wan, elle va voir avec moi, ba andi jigéen ci kër gi. Bu fekkee da ngaa yoroon ay principe, soo xasee ba bàyyi principe yi, ci maa tey ngay dox, te maa tey égal moo ma neex, danaa la wan naka la ak nan la, foofu ngay jenge mu fës leer, nga di ko def te di ko appuyer, di ko accentuer, parce que ñëkk nga ci loolu, nëbbatoo ci dara. Am na góor ñu àgg foofu, seen aawo itam xam ko, wala seen ñaareel contre ñetteel bi, jàpp seen njàmbur di observer, parce que xam nañ ne lii léegi nag bu nu sëqatee sax ñun leen ñaw, ñu daal di bàyyi noonu. Kon góor bu amee xase ba am principe rek, war na bu dee day dox ci principe yi mu gëm, lu mu nopp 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 kële, bu dikkee bëgg a dangal ak capp-capp lay lay, mu ne koy kaay kaay kaay, mu ñëw koy régleel de, kii sa mag la, fii sama kër la, bëgguma nga tas ko ñaar, nopp naa la naam, yaay sama lépp bu la neexee, mais nag na am fooy yem. Principe ba doxoon ci diggante ñaar nga war leen a yemale, na nga ko yemalee kii à tes risques et périls. Waaye fekkee da nga cee jublu yar kële, àdduna tukki na. Boo ci jubloo am faiblesse su kii nag, parce que kii moom nee na boo nanguwul loolu mu dem, tas nga sa kër. Loolay waral nga dee ëllëg, aaw bi ne jaayuma kër gi, parce que ay doomam màgg nañu, tekki nañu. Ñaareel bi am ñett ñu ndaw ci kër gi, ne damaa bëgg ku ma dimbali, nañ leen jaay kër gi. Ñu ne ko kenn du ko jaay, amul ku ko dundal, mu ne fi di taxawaaloog di torox, fa jëkkër ja moo taal taal boobu doog a dee.
Yaa Seyda.
Am na ci ñaar yoo xam téye naa ko ci. Jërëjëf Baara. Bëgg naa leeral benn affaire tam ci ni man xëy na gis naa loo xam ne mi ngi ñëw. Am na ci ay dëkk yoo xam ne tey ay loi la yoo xam ni ña ngi koy jéem a appliquer, maanaam góor waxuma sax waa ji duggoon sànq mi ngi laaj ndax diine lislaam dafa nangu yeneen diine yi. Ahankay, lislaam nangul na diine yëpp, laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Maanaam képp koo xam ne rek ab yonente nga bu fi jaar indi diine, lislaam nangu na la. Ni ñun sax far benn teqalewuñu benn diine. Am na ko dugg sànq, am na lu mu ci leeral, damay jàll. Am na ay loi yoo xam ne ñi nga am ci ay dëkk ñu koy appliquer, maanaam góor amatul droit takk ñaari jabar, waxuma la ñett ñeent, benn kese, benn. Gis nga loolu dafay xeeñ ci suñu réew mi. Am na fi ñoo xam ne tey seen combat yëpp loolu la, pour loolu am, maanaam góor ñi. Moo tax ñu parfois buñ dee waxtaan, xëy na sax suñu àddoo mën na sori ci xelu ñenn ñi. Da ngay dégg rek ku leen ni non, góor ñi mënuñu ko, waruñu takk ñaar ndax kër yi lii, kër yi laa. Mais am na lu gën a sotti loolu, parce que loi yooyu bu yegsee ci suñu réew mi te am na ñu koy xeex pour que góor moom yem ci benn jabar benn, ak ni Yàlla xamee góor, ak ni Yàlla bindee góor, xam kan mooy góor, ni mën naa takk, nañ ko bàyyi mu takk ba ñeent. Am na ñoo xam tey signé nañu ak seeni fexe nañu ba seen su fi question bi ma posé sànq, lan moo neex ci wujjee, ci lay ñëw. Am na jigéen ñoo xam tey ba leen seen i jëkk a takkee, mën nañu def seeni pexe ba ko góor ki signé la ne la benn jabar ci yow laay yem, duma takk ñaar, ci yow kese laay yem. Waaye ña nga ak fukki gel, soo ko yëgee soo ko yëgut. Mais est-ce que loolu Waaw, dañuy dëgg la, dañ lay takk yow kese, xëy na ñu ragal la, xëy na ñu bëgg la moment boobu ba nga xam ne jàpp nañ ñu ëllëg du ñu bëgg kenn.
Forcément.
Xam nga loolu mooy ñàkk a xam li Yàlla def. Parce que ki nga xam da nga ko bëgg tey tey, nga jàpp ni kii yow kii rek ngay bëgg ci sa àdduna, dootoo bëgg keneen, nga signé ko benn yow kese, ci yow kese laa yem. Ngeen dem 2 at, 3 at, nga gis ne affaire yaa ngi changé, nga gis keneen, te xale yi ku ci mujjee judd rek gën a rafet. Nga gis keneen nga bëgg ko, nga bëgg ko takk, fekk am na loo signé woon. Xam nga doo ñeme takk, nooy def? Da ngay obligé louer appartement, jël xale ba dugal ko fa, di ko jox loo xam ne sax doo ko jox sa soxna.
Di fa dund loo xam ne doo ko dund ak sa soxna. C'est parce que Yàlla dalaa may ba pare nga lànk. Gis nga, wala takk suuf. Gis nga fi ay góor yoo xam ne dañ naan man damay jaamu Yàlla, nitu Yàlla laa, du ma takk soxna. Am na fi. Mais dañuy jàdd de. Parce que dafa am loo xam ne Yàlla moo ko bind ci diggante góor ak jigéen.
C'est vital.
Mooy benn. Kon ñu xam ne loi yooyu nga xam ne tey ñu ko bëgg a suñu dugal suñu réew, te jigéen ñi li Baara wax sànq, géer yi góor ñey dem. Lu ci bëri da ngay dégg góor ñey dee. Kër yu bëri boo ci duggee, paa yi dem nañu, mère yaa fa des. Gis nga góor ñi ni ñuy deewee. Bu amee 10 doom yu judd, soo xoolee juróom-ñetti ya jigéen lay nekk, ñaara ci góor. Kon xam nga ni jigéen mooy ëpp ci àdduna bi. Te gis nga lu ñuy gën a dem ba ci aaxiru zaman, da ngay gis ni góor ñi dañuy manqué, jigéen ñooy ëpp.
D'accord.
Kon
Léegi lan mooy li positif li nga xam ne jigéen war na koo am ci wujje?
D'accord. Kon loi yooyu mënta nekk fii. Nañu bàyyi jigéen ñi ñu takk leen, ndax loolu moo ñu jig ñu jigéen ñi.
D'accord na.
Li tax jigéen warul bañ jëkkëram takk ñaareel. Wala parfois ñu takkal la ñaareel nga am noo defee. Gis nga wujje am na partie boo xam ne metti na, muy man, muy Sophie, muy yow, muy keneen. Amul kenn koo xam ne xëy na tey bëgg nga nekk ak sa borom kër ba mu jekk rek takkal la wujju. Loolu njagam wàllu yi fi jaaroon ñoo daan def ay affaire asamaan ñun. Maanaam kër yonent bi da daan jax ay aaya alquran di wàcc, te la ko daan wàcce mooy yëfi jigéen ñun ñii. Kon kenn mucc ci kër yonent bi dafa daan yëngu, kon kër Baara du mucc, kër Prospère du mucc. Li jigéen war a am plaisir ci buñ ko takkalee wujj mooy lu tax sama borom kër takkal ma ñaareel, lan laa manqué? Nga def jàngat sa bopp, xool sa bopp, lan moo tax? Ndax damaa salte, ndax man damaa bon, ndax damaa siis, ndax sama jëkkër li mu bëgg man defuma ko. Ngay xalaat di xalaat, nga xool ki ñëw lan la indi. Jigéen day jàngaat de, da koy jàngaat de. Nga xool ki moo tax parfois ndeysaan nga gis jigéen joo xam ne borom këram da daan wàcc, du ko faale, du yëg ni sax ñëw na. Doom yi lay yónni, dem leen may seen papa ndox, dem leen def lii, dem leen def laa. Mu am ñaareel boo xam bu ñëwee seen kër mu lal mat laa, lal darabam, teg ataaya, teg njar mi, teg lépp di xaar ndijaayam wàcc. Bu yegsee ci buntu kër gi la koy dogaale ak potu ndox. Hee, Yàlla moo ne du ma yemale ki may jaamu ak ki ma dul jaamu nag.
Du benn.
Nañ waxante dëgg. Miinu ko, xamu ko ci yow. Léegi nga gis kii di ko def. Ah,
Mu incité la.
Dafa am benn jigéen boo xam jëkkër bu mësaan togg ba pare da koy rëddal. Ndijaay yemal fii ci rëdd bi. Ndeysaan, ndijaay ji lekk tibb benn, tibb ñaar, mu jeex, mu daar raxasu dem. Ndijaay amul droit passé rëdd bi. Ndijaay am ñaareel. Xolal ñaareel bi togg mu neex, lalal ko, tegal ko, di ko sexal, di ko sexal. Ndijaay di ko rëddal ma. Ndijaay ni ko du ma lekk da rëddal ma. Mu ne ko ndijaay rëdd lan? Mu ne ko man damay lekk damay rëddal. Foofu laay yem. Kooku ne ko fii kenn du la fi rëddal, li fi nekk yaa ko joxe, lekkal ba suur. Est-ce que ñaari jigéen yooyu dinañ yem?
Kooku da ko doon rëddal.
Da ko doon rëddal jigéen jëkkër ji naan ko fii ngay yem.
Ma ne xanaa daanul moom nekkul woon mu doon joxe.
Sophia, est-ce que xam nga am na ci falaay ñoo am na ci jigéen ñoo xam bu leen seen jëkkër joxee 10 000 francs atta nañ ko toggal omelette tuuti, dafa foqale.
Vito nee na xanaa du moo doon joxe dépense.
Tuuti laa la wax, mu lekk du suur. Wallahi wallahi am na fi ay jigéen yoo xam ne seeni borom kër duñu suur mukk ci ñoom.
Duñ lekk ba suur.
Déedéet. Wala ay lekk yu bon yu ñu congelé lañ lay jox.
Tey dégg ngeen nag jigéen góor biiram dafa am solo.
Laa góor biiram rek la am ak kàttoom ci këram. Nga dem ci kee day yàkkamti nga ñëw, ma ngay daw di seet lu di seet lu naqari, mais di la toppatoo, yëg la, def la comme bébé. Mais est-ce que dañu waxante dëgg rek, est-ce que ñaari kër yooyu mais dina yem ci yow Prospère?
Tonton Baara kontaan na.
Non,
Kër gi nga xam boo ñëwee
Sa xol bi neex na.
non, dama xam ne biir fi ñu ko placé.
safara lay nekk.
Ah.
Lu wàcc rek gis nga fii ci topp.
Gis nga moo tax wuy ma lii may wax yow mi, yow lii may wax nii sax nu mu tuddati sax
Dafa am solo biir. Dalay may doole de.
Vito.
Vito, li gis li may wax nii sax bëgg nga ko. Kër goo xam boo demee mu dama lay toj baara waxoon sànq ko oyof ñu boot la. Kër goo xam bu demee mu jax tàng jër, da ngay joxe, da ngay def lu nekk, mais soo ñëwee day metti, da nga yàkkamti feegal dem. Nga dem fee boo ñëwee xoolal ñu lay nabbi nabbee, papa ñëw na, papa ñëw na, teg la ci kaw. Mais ka ñaar fee boo ko xalaatee da ngay tiit, fële boo ko xalaatee da ngay tiit, parce que fekk ëllëg gis nga boo ayee da ngay wër fu nekk ba mu guddi nga dem.
Ne embouteillage yi taxawaalu.
Kii ayee da nga yàkkamti dem parce que ni mu lay recevoir la. Xam nga ñaari jigéen yooyu am na, waaye gis nga ki nga xam moo war a am plaisir ci ñaareel bu ñu koy takkal mooy kan? Sophie, chaque jour nga nekk ak sa jëkkër, nañu waxante dëgg rek, chaque jour yéen ñaar, chaque jour yéen ñaar, da ngay dem ba moment boo xam yow sa bopp yow ko jigéen ki, parce que nit Noonu la ko Yàlla bindee.
Yaa Seyda, ñaareel nga war a
Waaw, maa ngi ñëw.
Donc yaa Seyda dégg, donc yaa Seyda, yaa Seyda, maa ngi ci même
Man li ma nekk amul solo.
déedéet, am na solo de,
question, maa ngi ci même
Waaw,
am na solo de.
Vito, maa ngi ñëw,
waaye mën naa
Yaa Seyda, non, dama
maa ngi ñëw.
la wax ni la, mën
koy laaj rek
Mais
naa la wax ni la man duma aawo.
Waaw, mais loolu vie privée
yaa Seyda, balaa may tourner ci Sophie.
non, dama koy laaj rek.
Mën naa la wax ne duma aawo.
Ah,
Yaa Seyda, loolu non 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 non, Vito,
Mën naa koo may tuuti rek.
day jàngale rek parce que moom référence la pour
Vito, Vito, Vito,
Wuy ma, mën naa
jeunes yëpp.
Vito, Vito, non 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 non, attends.
laa may ni la duma aawo.
Yaa Seyda, li ma bëgg, xam nga ba tey benn point nga ma joxagum.
Waaw.
Da nga ne ma jigéen buñ ko takkalee wujju, li war a njëkk ñëw ci xelam mooy xool li ko manqué.
Waaw.
Autocritique.
Jàngat.
Voilà, c'est ça exactement, autocritique lay doon, mu jàngat li.
Waaw, ak ki ñëw li mu indi.
Waaye attends, yenn saa yi ki ñëw li mu indi am na loo xam ne manqué na ko te mi ngi ci yow.
Waaw.
C'est-à-dire li Sophie waxoon sànq, Vito wax ko sànq, ci laay ñëw. Xam nga da nga ne par exemple ki nga xam ne mooy taajal borom këram lekk ak keneen ki nga xam ne ay doomam ñoo koy taajal lekk, y a une différence. C'est-à-dire li ngay seet ci kële nekkul ci sa soxna bu njëkk bi. Léegi sa soxna li positif laa la wax de, mooy nga xam ne day jàngata xam ne ah man de lii manqué na ma, ok dinaa def effort, parce que jigéen su wujjee ñëwee su gisee moroomam par exemple daawul defaru, mu gis moroomam su ñëwee 5 heures bu jotee day sañse ba mu jekk def ba mu baax, moom bu 5 heures jotee day jéem moom it parce que xam na kee li muy fekk fële.
Waaw. Day commencé defaru. Dëgg la. Dëgg la.
D'accord, et quoi d'autre? Parce que bëgg naa xam aussi, parce que sañse bi rek ak defante bi rek lu positif lu nga xam ne jigéen bu amee wujju war na ko cee jàngat leneen bëgg naa ko.
Waaw. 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 Waaw.
Soo paree nag ci Sophie laa jëm après ci Prospère, parce que ñu ngi bëgg a dee fi mu nekk nii, ñu ngi muut muut
Benn laa la jox. Benn kese laa la jox. Ñaareel bi mooy dangay sonn parfois. Da ngay dégg olof naan ku dul tukki doo xam fu dëkk
Soo xam fu dëkk ne.
neexee.
neexee. Gis nga jigéen balaa nga yëg sa jigéen ne dëgg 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 nga am wujju saawaay. Saawaay di dem di ñëw, di dem di ñëw. Xoolal, da ngay am sax temps léegi. Maanaam da ngay gis nga même góor bi nga xam ne benn jabar la am, benn góor bi am benn jabar nekk ci 40 ans, nekk ci 50 ans, bis bu takkee ñaareel dina yëg ci boppam loo xam ne day xam ne ñaareel bu ma ko indi. Góor ñi nañ ma dimbali. Dama ne góor boo xam ne benn jabar la am day dem ba day mel ni ko xaw a jeexal. Gis nga bu takkaatee ñaareel, Yàlla dafay am beneen force bu mu koy yokkal. Day gën a yëgaat boppam, day gën a nekkaat góor sawar wallaahi.
Kon de ñeent baax na moom.
Kon xam nga ñaar baax na, mais xam nga fu mu baaxee ci ku jigéen ki?
Seyda
Déglul.
Xale nga.
Force bu yokk jar na ñeent de.
Xam nga fu mu baaxee ci ku jigéen ki en Sophie?
Wallaay wax na dëgg.
Waxal.
Prospère, dëgg la wala dëgg? Boo amee ñaar, Yàlla dalay yokk sa doole.
Pros nga ni lan sa sii bi dafa tuuti, nga ni dëgg la wala dëgg, nga ni lan?
En sëñ Baara?
Waaw.
Waaw.
Xaaral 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 xaaral
Déglul yaa jee,
Du dëgg.
Prosper,
déglul yaa Seyda.
Da ngay gën a amaat force, gën a bees.
nga ni baax na wala baaxul, nga ni sii.
Ma ne li muy wax nii
Waaw.
Ah
lu wóor lay wax.
Force bi.
Téere laa lay wax, du deñ.
Déggoo Vito kon nee na kon ñeent baax na. Ma ne ko yow doom xale nga.
Waaw, bu dee day yokk sa force kay baax na.
Su ma daanelee mu ñëw. Bi ci des mooy Sophie, sa xel day gën a bees.
Ah,
Waaw. Xam nga tey nga ceebu jën, suba nga maafe, gannaaw suba nga suppu kànje.
waaw, dañ lay update.
yaa Seyda, li nga lim yëpp ci ku ko mën, ci ki ko mën la.
Dangay déglu ma ñëw rek, ñun ay jigéen lañ, dañ koy dund. Dangay dem ba dangay sonn sax, suba la laay def, gannaaw suba la laay def. Gis nga, très bien.
Waaw, ci ki togg
Gis nga bu dee dem dangay amaat yow temps mën a defaraat say togg, xalaataat yenn xeetu jus yi ngay def, xalaataat yenn, et puis dangay beesaat ci moom parce que léegi day dem di ñëw.
nga aménage sa menu defar ba mu baax.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla la bindee noonu, Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Nañ waxante dëgg rek lan.